Li ñu bëgg tey mooy tey ñu tey Guédiawaye, Balla Gaye doon na roi des arènes, bëri na ak futur roi des arènes. Tey ñu ngi ñaan Yàlla tey ëllëg tamit ñu ne Sa Thiès tey muy war a bëri ak futur roi des arènes, muy bëri ak Modou Lo.
Mais ci combat bii la mën a déggee titre roi des arènes
Combat bi mooy premier combat bu Sa Thiès, mooy buntu àddunaam ci làmbam.
ci làmb ab.
Combat bi waaye ci lépp ci lépp ci lépp Sa Thiès, combat bi ci lépp la ko mën a apporter.
Lan la ko mën a apporter làmb ji? Lan la mën a ibil sa?
Apporter ko ci mu dugg ci biir xaalisam, apporter ko mu mën a bëre ak ki nga xamante ne mooy Modou Lo, apporter ko yu bëree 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 bëri. Lamb ji maam combat bi ñu bëri ñoo comprendre lamb jee ni doy. Combat bi du Sa Thiès de.
Mais li muy wane ci signature bi face to face yi, est-ce que loolu tey bu ko appliqué yow gisoo leneen daal?
Maanaam combat bi ñun conseil wuñu Sa Thiès, Sa Thiès kenn ko conseil.
Maanaam tey ak dal. Kenn du ko conseil lu tax?
Lu tax doole ko conseil bis bu toll nii Abou CFA?
Non non non, arbitre ne prix mu dem na dox def li muy def, ñu wàccoog waa ji.
Mu def mëninam.
Na def li muy def, ñu wàccoog waa ji.
Mais bëri mbër mu mel ni Zarko ak lecture de combat bi mu nekk fan yi.
Lamine Samba, Yàlla suñu borom la ñuy ñaan fa ñu defoon bu teggee ko wut. Zarko bu bëree ñu jàpp ko daan ko jël bu amul fenn ci àdduna.
Lay wax ni
Bu xeexee ñu duma ko dumay métti.
dégg naa saw mbaam lay indi de.
Na indi dayu mbaam yi.
Mais
Abu, xanaa da ngaa mer.
Non, na indi lépp.
Mais Abu, da ngaa mer de.
Barke Yàlla, indi lépp.
Abu muy jooy, maa ngi koy doog gis.
Lamb tey jii Yàlla baax na, xaaral ci lépp de.
Ñu xaar ci lépp.
Dawuñu ci dara nag. Ñun dawuñu dara tey ci lamb tey.
Ba conseil ngeen Sa Thiès pour lamb ji bañ a yàqu.
Ñun dawuñu lamb ji jeex nga dégg ñu naan jëli leen booy Géejawaay ñoom amu
Maay ba wax nga wax de.
Ba conseil ngeen Sa Thiès pour lamb ji bañ a yàqu.
moom Zarko lu mu pare pare nañ di ko raw toog di ko déglu. Ci moom mooy décider moom fu lu ko neexee rek ñu defee ko noonu ñun.
Ba duñ jekk benn mbër mu yàq lamb ji.
Waaw ñoom yaa ngi wax de, loolu say wax
Maay ba yaa ngi wax de. Yaa ngi wax de.
Ba duñ jekk ab mbër mu yàq lamb ji.
la. Barki Serigne Touba li ngay wax ne ak ñu ko cee xalaat ñun. Te lu ñu pare pare la te noppi ci. Comme na yaa ko wax. Serigne sëpp dañuy Zarko moo jekk.
Waaw.
Waaw,
Waaw jërëjëf.
Sama xel ñaaw na, Lamine.
ñëpp moom lañ jox favori de, ñëpp moom lañ jox favori.
Waa jërëjëf.
Sa xel ñaaw, man kay sañu maa wax.
Jërëjëf.
Lamine, sama xel ñaaw na.
Man kay sañu maa wax.
Waa jërëjëf. Kan moo jekk Zarko?
Waaw,
Man de xaw ma ko jekk.
Waa jërëjëf.
mais Lamine Samba jooy Abu lu mu doon jooy démb lan la?
Sama xel ñaaw na.
Man loolu moo ma jaaxal, wax na
Dara.
Nee na mbégte, nee na
ko nee
Da ngaa tiit wala problème bi lan
mbégte.
Tiit fan.
la? Wala da ngaa gis Zarko salle de musculation wala?
na tiitul de.
Man dinaa ànd ak mbëru Géejawaay di am lu may tiit sama àdduna.
Kon jooy lan la lu
Nee na daa ñeewantal.
Nee na jooy lan la?
Kii bëre combat bu ne lamb ju ne ci àdduna saa gis bëre ko guerre génn ci muy bëre jee ak Zarko mii nga xamante ne ni pa am 70 ans la di faux maigre am ay opération ñëw ci
Borom six victoire d'affilée yi, borom six victoire d'affilée yi, Waaye da ngaa juum waay.
Mais Abu
lamb ñëw ci lamb ji lijjanti business ak benn weccet tabax gàllem
Da ngaa juum waay. Non, da ngaa juum.
Mais Abu dafa am ñaari affaire yu am ci làmb
am nga
Waa waxal
ji. Lamine
Abu
Alaaji dama.
Samba
Sa Thiès
wuyul fii, wuyul.
ma bëgg ko
Waa waxal Alaaji.
day créé wu
laaj. 2011 Balla Gaye dafa indi Sa Thiès.
ñu duma ko daan ko.
Zarko Modou Lo indi ko.
Waaw ñu duma daan.
Tey gisuñu Balla Gaye benn yoon ba tey mu affiché wu. Barki démb toog naa ak Modou Lo mu ne Zarko da koy def. Nen da koy indil te bu pare bu ko Zarko daanee daa jaar parcelle mu ànd ak moom ñu dem Grand.
Xam nga lamb ji du Sa Thiès Modou Lo, du Balla Gaye 2 ak Sa Thiès, Sa Thiès Zarko la.
Dëgg naa.
Ñun loolu moo ñu intéressé. Balla Gaye 2 mu ñëw mu bañ a ñëw, Balla Gaye mooy bàyyi Sa Thiès, mooy kilifa Géejawaay.
Dëgg la.
Ñun déggante nañu, xamante nañu baax lu ñuy wax suñu biir. Yaa ngi dégg, xam nga ne bés tey bii Balla Gaye mooy ëmb rakam indi stade.
Bis bi tey kon mën nañ xaar loolu.
Combat bii même combat Siteu Balla Gaye, combat bii ni mu jaralee Balla Gaye, combat bala si jaralee ko noonu.
Lay wax ni
Balla Gaye wartuloon ñëwutoon warutoon ñibbi si heure bi.
Kon mën nañoo xaar Balla Gaye biir stade tey.
Combat Sa Thiès moo tax mu ñëw heure bi pour taxaw li nga xamante ne mooy rakkam.
Moom Balla Gaye.
Des fois nag mais polémique bi ak ci presse bi duñu tere kenn ñu wax, duñu tere kenn ñu bind, mais ñun xam nañ li am, xam nañ li xew, parce que ñun ñooy gisee, ñooy waxtaan, ñooy ànd, xamante nañ bu baax a baax.
Pologne.
Ñun Balla Gaye 2 boo bëggee dégg dëgg, Géejawaay gi yëpp këll kuy takk mbër, ñun mooy suñu kilifa ci làmb. Mooy ñun waxkatu làmb yeeg ñay takk mbër ak ki ngemb ak di bëre ñëpp mooy suñu kilifa ci làmb. Bu ne nañ def ñu def, bu ne bàyyi leen ñu bàyyi, bu leen jaaree fi ñu jaar. Ñun rafle ñu ay mag. Suñu papa Masata mu ngi fi, Yàlla ko Yàlla may fan gudd ak wér.
Sonn na ci.
Suñu papa Père Diaw mu ngi fi, suñu papa Père Mbaw mu ngi fi, suñu papa Père Moussa Fall ñu ngi fi, suñu papa Père Mama mu ngi fi. Ñun rafle ñu ay kilifa ñun Géejawaay. Waaw Andaw, suñu papa Andaw Ndiaye moom tamit waaw nit ku baax.
Njaay. Pam Mama.
Mais ñeen ci ñenn ñu ñuy dégg, ñenn ñu ñuy dégg ñu naan Sa Thiès dafa am ak ñoom problème ñooñu.
Ñun amuñ waaw ñooñu. Waaw léegi kuy wax lu waaw léegi dul ba kuy wax lu ñaaw ba tere wax lu ñaaw. Tuuma yàgg na ci gor,
Mais est-ce que loolu c'est vrai, Abou?
Bàyyi ko mu développé.
tuuma yàgg na ci gor. Gor ak tuuma alalu gor la. Loolu du dara, ñu xam ne Salif mooy kan. Yaa ngi dégg, xam nañ ci xolam bu rafet, ci mbaaxam ak bëgg gi mu bëgg Serigne Salif mu doyloo ko. Muy taalibe pire nag, loo ko waaye wax da koy def. Na nit ñi di bàyyi di diaboliser di wax. Dañuy dem ci benn bis boo xamante dañ koo bëgg te bëgguñ ko ñu déstabiliser. Te ay wax tax ñoo déstabiliser wu.
Dëgg la.
Ñoo gën a mental fer lañ yor. Waaw koŋ lañ def. Yaa ngi dégg. Zarko nag fii benn message laa leen di lancé tey.
Waaw.
Boo leen bëggee tey yéen presse bi loo leen liggéey histoire bind ko ci làmb.
Waaw.
Zarko lu mu décidé pour def ko ñun tey ñun pare nañ pour def ko. Zarko duñ ko may dara ci làmb tey jii. Lu mu bëgg rek bëgg nañ ko.
Ah bon?
Kon lim leen wax barki démb ne na ngeen xam ne bu dee waa Géejawaay guerre ngeen bëgg, ñun ñoo leen ci gën a pare. Loolu nu ngeen ko déggee message boobu?
Barke Seydina Muhammad, billahi wallahi tallaahi.
Waaw.
Ñoom loolu ñuy xeeñ yëpp, waa Guédiawaye ñoo leen koy diw. Ñun ñoo débuté ñëpp Guédiawaye.
Ah.
Ñun ñoo débuté ñëpp.
Mais ab
Paalaay fi la dëkk.
Waaw.
Ndiogu Bey fi la dëkk.
Yaa ngi wax nag. Yaa ngi déclaré guerre de dof ndeye nga foofu de léegi de ak.
Yaa ngi dégg. Baba bandi màgget yooyu.
Mais CFA. La nga waxoon bañoo leen ci ba ici repose Youssou Ndour, ici repose Sa Thiès.
Man li ma xanaa ñun bañu ne tey ñu leen Abou Sefa dem na, gars yi téye nañ ko, policier yóbbu nañ ko, defar nañ Abou Sefa.
Naar baa ma waay.
Maanaam Zarko lu mu décidé rek ñun pare nañ ñu ko war a ñun Zarko réew day dof dof lu.
Ah.
Ah.
Bi muy dof dof lu war nañ ko kii amul kayit.
Mais li jënti ngeen rax yi nekkoon seen biir avant tey.
Non, yow dañu bàyyi ñun lamb dañuy Naar Fall, ñun fawoon duñu dañuy ñëw pour lamb ci.
Lamb ji yéen a
Guédiawaye dañoo décidé de. Man gis naa tey ay tête yoo xamante ne barke Serigne Touba gis nañ ñëw ci lamb te am na lu leen yëkkati. Zarko dañoo def barrière suñu diggante ak moom.
Waaw.
Na yem ci coin yem suñu kenn bu bëggee jàmm. Jàmm Barke Seydina Mouhamed, Zarko bu defee li mu doon def bàyyi ma ñoon teg ay barrière ñëw ci lii ak lii.
Dégg naa ñëwoon na Géejawaay teg fi ay photo.
Barke sa lamb ju daal Waaw, na indi ay saw mbaam, na indi ay saw mbaamam.
Saw mbaam moom tey di ngeen ko ñam. Di ngeen ko ñam moom loolu.
Ay waay, na indi ay saw mbaamam.
No Abu, da ngay wax lu koy raw. Parce que làmb ji ku ne da nga am sa espace. Te bis la boo xam ne feet la te bëgguñu ko koy yàq.
Waaw, bëgguñu mu yàqu de, wax dëgg fa neex
Message yi nag mi ngi jóge fu ne, xam nga li ma la wax.
Mbay.
Bëgguñu mu yàqu de.
Waaw.
Mbay.
Waaw.
Ci kattanu Yàlla suñu borom. Billaay Zarko lañ koy noq.
Ah.
Incha Allah.
Xanaa nga mer.
Dañu di noq ñoom ñëpp, amul kii, amul Jean, amul Paul.
Ah déet waay.
Ñun dañuy bëri si, dañuy lamb ci. Ñun am du Zarko du ñi waa gox bale ruq bay ne toog. Ñu ngi sànni ay trac ba léegi.
Ban ruq la? Waa Parcelles de.
Jàmm gën yi waa koy ruq bi waa ñooñu. Ñu ngi sànni ay trac di commencé jël ay naan ay di commencé naan dañuy ñoom ñëpp xañ nañ ci.
Ah, Abu yaa ngi wax lu rëy de, Abu.
Waaw, ñun bu la neexee ñun ñooñu nga conseil Sa Thiès, ñun di jënti ñu sa conseil. Boo amoon conseil nga conseil sa bopp, boo ñëwoon Sa Thiès loolu duma daan la.
Kan lay waxal loolu?
Yaa ngi dégg ki wax loolu xam na.
Ah.
Daa mel ni wax la
Ban ruq la?
Ki génn wax loolu xam na boppam.
Kan la?
Ki bës jël interview bi États-Unis muy wax.
Loolu day tarkindaa bi yaay dugg ci yalmin bi.
Ñu ne ko ay Zarko Moom bi mu ñëwee dañ ko duma daan ko. Mbot ko mbot mu am fenn.
Mais li nga wax rëy na Abu.
Damay bañ waa ji yónnee jël si la de.
Nañ bàyyi seen gaaw.
Pimpi day yónni waa de.
Pimpi day yónnee de.
Pimpi day yónnee de.
Bëriw ñoo moom.
Sa doomu ndey day yónnee de.
Moom Balla Gaye da lay bëreel. Naxaar bisam léegi mu ñëw.
Dëgg la.
Añam léegi mu ñëw, dina añ ba suur.
Tey waa Géejawaay ban mobilisation lañ mën a xaar ci Abu?
Surtout
Waaw, mobilisation bu am solo. Bu jéggi dayoo. Côté boobu noonu kenn koy laaj boobee ngeen ne Kii mooy président.
Boobee kaay ñëwal.
Mobilisation.
Waaw, mooy Mooy président ASC yi.
Boobee ñëwal.
Waa léegi ban message nga am pour supporters yi dal?
Message bi ma am pour supporters yi dara loolu message boo xamante ne dal tey xam nga. Ñuy dem sañ sa barab yow tey du ma def.
Waaw.
Mais Abu tey fii am foo jógee?
Dama laal Waaw, dama laal lu xeere lu wow koŋ.
Bu la laal tey
Sama yónniwul ci Ndam laay
Abu Yàlla sa jàmm yàgg.
Aboo ngi noonu, boobee ngi noonu, boobee ñëwal.
Maa ngi koy dégg.
Ay fay di la jox sa wàccuwaay.
Mooy famille Abou Sefa.
Di nuyu waa Guédiawaye yëpp. Waaw, di leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu 53 ASC yi nekk Guédiawaye yëpp.
54.
Waaw, 53.
53, d'accord.
Di jox ku nekk wàccuwaayam. Waaw, di yeewu waajal lamb ji daal.
Bis bi tey dayo bis bi noo leen koy waajee?
Waaw, bés bi dañoo jaral rek. Comme dab rek. Dañuy dem jël suñu point rek. Muy 3 points.
Jël seen point. Est-ce que dina yombee noonu?
Waaw, bañ a yomb.
Waa Grand Yoff yi ma gis li ñu mobilisé, ni ñu fas yéene duwee stade bi 100% Grand Yoff.
Guédiawaye koo xam ne xam ci mobilisation. Ñu bu nekkee mobilisation mooy may ndam rek, kon Yàlla fii may ndam. Parce que ren lu ñu nar ci stade bi ci Sa Thiès lañ koy essayé. Jàll Sa Thiès yóbbu ko ci Thiat Daouda Fall. Jël Thiat Daouda Fall yóbbu ko ci daj dëpp bi. Le lion de Guédiawaye muy Balla Gaye.
Am question.
Waaw, ñu kenn mënuñoo jam naa ne ci ay mobilisation.
Nga ne li ngeen nar ci mobilisation. Ci Sa Thiès ngeen koy démarrer.
Waaw.
Maanaam kon lan ngeen nar ci mobilisation?
Waaw, na lu rëy rek. Bés bu rëy rek. Am ñoo xam ne maanaam ay ginaar kokoli lañ.
Ginaaru kookari.
Kokoli, waaw.
Lii loolu.
Dañuy wax rek.
Loolu mooy lan?
Dañuy kok kok rek. Mais famille Double Less kuy dajeeg ñoom, bu ñu tëjee barrière yi da ngay lem ba mu doon toog ci.
Saxo saxo.
Ñun ay gladiateur lañ. Ay Spartacus ñooy dem stade. Waaw, ay jël di.
Ay cëdd.
Waaw, loolu moo tax ma sol tenue militaire bi.
Man de li ma jommal mooy bopp si ndax mii ma gis ak ci état de confiance bi mu nekk. Nga xam ni 6 victoires d'affilée.
Te lu mu yor.
Ay ca mbokk yi, mi ngi noonu, ñu ngi fii ci Géejawaay Golf, buntu kër ki nga xamante ni mbokk yi mooy Sa Thiès. Mbokk ñu war leen a jox li nga xamante ni mooy première image yi nga xamante ni moo fi am tey. Abou Sefa nga noonu, Sefa.
Man noppi naa.